Li ñuy njëkk a waxtaane bokk na ci li nga xam ne moo nekk convocation bu Pape Malick Ndour léegi nii ci section bu recherche bu Colobane. Moom, l'ancien ministre de la jeunesse, mais aussi bokk ci parti bi nga xam ne moo di Alliance pour la République, APR. Moom la ñu convoqué sànq nii ca section bu recherche bu Colobane. Les motifs de sa convocation nag xamaguñ ko justement, mais jàpp nañ li tax ñu koy woolu moo daal di nekk ces récentes déclarations yoom defoon na ko ci ab manifestation bu ñu doon def, mu nekk benn forte mobilisation pour la libération du député maire des Agnam, Farba Ngom. Bu yëkkat ci ay kàddu doon wax ni dañu war a def li nga xam ne moo nekk benn gouvernement de transition, bu ko defee ñu jox Macky Sall mu diriger réew mi. Alors sur ce, ñu bëri gis nañ société civile yëkkati ci ay kàddu, ñu jàpp ne Pape Malick, li nga xamante ne yëkkati ni ko ci ay kàddu, waru ko woon a yëkkati, parce que dans un état démocratique comme le Sénégal waruñu yëkkati ay kàddu yu mel noonu. Ñeneen ñi tamit jàpp ne Pape Malick Ndour li mu def dafa daal di bëgg a woote comme quoi li nga xamante ne moo nekk coup d'état. Alors bu ci nekk nag dinañ ci ñëw nu mu gën a yaatoo. Pape Malick, jour bu mu defee li nga xamante ni moo nekk sa déclaration ci mobilisation bu Farba Ngom bi, la marche pour la libération de Farba, même pas une heure de temps ci loolu ñu gis Amadou Ba, Pastef, ministre de la culture, yëkkati ay kàddu, bind benn post di xam ne ni Pape Malick dafa woote li nga xam ne moo nekk coup d'état, kon nag justice dafa war a def li nga xam ne moo liggéeyam ci wàllu woowu noonu. De l'autre côté aussi ñu gis Ayib Daffé, nekk le président du groupe parlementaire Pastef les Patriotes, moom tamit mu ni Pape Malick Ndour dafa def li nga xamante moo nekk appel à l'insurrection, te appel à l'insurrection, képp koo def xam na li nga xamante ni si moom moo la ciy fekk. Alors bu fi yooyu yëpp amee, ñu bàyyi ba heure bi ñun ni dañoo woolu ki nga xam ni moo nekk Pape Malick Ndour pour déglu ko. Xamaguñ nag exactement le motif de sa convocation, mooy dañoo jàpp ni justement la tax ñu woolu ko, contexte du leen loolu, c'est récente déclaration yi def na ko ci wàllu woowu noonu. Mais nag sa convocation bettul kenn, parce que ci même jour bi gis nañ des ministres, des députés, des directeurs généraux, des militants wala des sympathisants et des partisans ñu ci bëree bëree bëri bokk ci Pastef di réclamer li nga xam ne moo nekk la tête de Pape Malick Ndour ci kàddu yi nga xamante ne def na ko, parce que jàpp na ni day yee fitna ci li nga xamante ni moo nekk réew mi, ci benn état boo xamante ni si dañoo yàgg a nekk démocratie. Dana ba ñeen wax ni Sénégal sax dëkk bi ni ñu ko amee mooy ci li nga xamante ni si moo nekk ay urne, doonoo voté ay élection, kenn waru fee tudd li nga xamante ni si moo nekk mbirum coup d'état ci wàllu. Alors dama paax man damaa jàpp ni Pape Malick li mu wax, gisuma mu wax coup d'état, gisuma mu wax appel à l'insurrection. Et alors si on remonte l'histoire justement, Ayib Daffé, Amadou Ba, fan ngeen nekkoon bi Ousmane Sonko di wax ni mortel combat? Lan moo tax yooyu propos condamné wu leen ko? Je ne dis pas que ni nag Ousmane Sonko wax na ko, ça veut dire que Pape Malick daf ko war a wax, wala Ousmane Sonko waxoon na ko, keneen daf ko war a wax. On n'est pas d'accord ci kàddu yooyu nga xam moom, mais juste dañuy jéem a contextualiser les faits pour vous dire que ni moom ba mu koy wax nekkoon seen leader, waroon ngeen a mën a toog dénoncer kàddu yi nga xamante wax na ko. Comme dénoncé wu leen woon ba heure bi, man damaa gëm ni kon keneen bi ko waxee tamit jërul kenn koy dénoncer, parce que ba mu jotee defoo leen ko woon. Contexte boobu laa bëgg a waxee, mais pas comme quoi que ni Pape Malick Ndour li mu wax dëggantaan war na ko wax par force, parce que on est dans une démocratie, te lépp loo nga xamante ni si day yëngal wala day yee fitna, kenn waru ko wax ci réew mi. Sénégal dëkku jàmm la ñu xam ne li ñu xam ne mooy benn cohésion sociale, li ñu xam ne mooy dëkk boo xamante ni si c'est pacifique, qui a été toujours la vitrine de la démocratie. Alors ci loolu je pose juste des questions. Bi waa ji di wax ni le combat sera mortel, le mot n'est pas de trop, fan ngeen nekkoon? Bi wax ni Macky Sall nañ ko dir def ko comme Samuel Doe, booba fan ngeen nekkoon? C'est juste des questions que je me pose. Bi mu wax ni plus que peut-être y a des victimes, plus la pression monte, fan ngeen nekkoon? Lan moo tax dénoncé wu leen loolu? Alors revenons un peu sur le cas de Pape Malick. Gis nga fii mënuñoo tere benn Sénégalais mu wax li nga xam ni moo nekk xalaatam ci réew mi, mënuñoo tere kenn mu exprimer ses idées ci li nga xam ne jàpp na ni loolu mooy dëggam ci réew mi. Sénégal li ñuy xaar ci li nga xam ne mooy peuple bi, li ñuy xaar ci régime bi du lii. Les priorités sont ailleurs. Sénégal ñu ngi xaar yeneen ay priorités et non la restriction des libertés. Gis nga seen liberté la Sénégal même bokk mooy moom dina ko fooxatal boobu, parce que Sénégal li mu xam mooy que ni liberté. Li tax man da koy fooxatal boobu mooy que ni fii ngeen toogoon ngeen ni li nga xam ne moo nekk ay article 80, article 254 et si je ne me trompe pas 251, dañ ko war a génne ci li nga xam ne moo nekk suñu code pénal, maanaam waratul exister ci suñu arsenal juridique, parce que jàpp ngeen lii di ay délit d'opinion, lii di ay offenses, yooyu yëpp dañ ko war a bannir, war na nekk loo nga xamante ni si dañ koy toog di ci jàppe nit. Te pourtant ñu ngi ci jàpp ñëpp daanaka tëj leen ci kaso, mu jëral leen ay mandat de dépôt, Wala ay garde à vue wala ay instruction ci article yooyu noonu ci doon ko tëgg, que ce soit mu nekk offense au chef de l'État, que ce soit mu nekk diffamation wala diffusion de fausses nouvelles wala délit d'opinion, ci ngeen jàpp nit ñi. Te là aussi man damaa jàpp ne jot na nag, wax dëgg Yàlla, le gouvernement delloo si seen xel li mu doon wax sénégalais, ñu daal di ci jublu dëggantaan. Sur ce, man damaa gëm ni li nga xam ne moo nekk woolu Pape Malick Ndour, sa convocation, ce n'est que de la pure diversion. Li tax ma ne diversion la, je m'explique, mooy que ni am na ci ay gone yu bëri yoo nga xamante ne dañ leen a déguerpir. Ci loolu ñu ñàkk seen ay liggéey, des milliers de jeunes dans des rues, amaan sax ñu am ci ay perte de matériel, maanaam ay dégâts matériels am na ci, parce que bu ñu dikkee déguerpir, gars yi dañuy dikk rek ramasser lépp. Ku ci amoon ay matériel mën na yàqu, mën nga ci réeral xaalis, entre yeneen yi mën na ci xew. Beneen bi topp mooy beneen fait majeur bi mooy waa APR, seen avocat yi, l'avocat de Macky Sall, def nañ benn conférence de presse, weddi lépp loo nga xamante ne si mooy tuuma. Ils ont démenti fermement le gouvernement ci la déclaration def nañ ko depuis septembre 2024 li wax ni dette cachée dafa am, maanaam dafa am bor bu am te nëbb nañ ko. Alors ci dette cachée boobu noonu, man dama gëm ni peut-être le régime actuel amuñu solution ci li nga xam ne moo nekk déguerpissement yi, parce que amuñu site yu ñu recaser ñi nga xam ñoo di gone, wala boog amuñu capacité pour créer ay site de recasement pour yóbbu fa ñi nga xamante ñoom la ñu déguerpir, pour yóbbu leen fa. Alors ci loolu ngeen gis actuellement la pression bi bari na, parce que ku ne ko tàllal micro, ñu def micro trottoir, gis ngeen les vidéos sur les réseaux sociaux, li ñu leen wax mooy que ni régime bi daf leen a trahir, yaakaaruñ woon ni lii dina am ci nguur gi, Ousmane Sonko daf leen war, xalaatuñ woon lii bi ñuy xeex, xeexuñu woon pour lii. Kon actuellement frustration bi métti na, la déception est profonde. Ngeen gis actuellement ni waa ji dafa may benn mutisme, part la def cell cellaar ci li nga xam ne moo di réew mi, te kenn daaw ko dégg daanaka mu toog 3 mois wala 4 mois taxul ci li nga xamante ni si moo daal di xew ci réew mi. Depuis loolu nag kenn dégg ko mu noppi. Xëy na kon dafa amul solution ci li nga xamante ni si moo nekk jafe-jafe Sénégal bi. Topp mooy amuñu reprise bu ñu andi ci li nga xamante ni moo nekk démenti bi nga xam ne les avocats de Macky Sall def nañ ko ci li nga xam ne moo nekk mbirum dette cachée bi. Moo tax ñu bëgg a créer benn diversion pour daal di woolu wala boog arrêté li nga xamante ni moo nekk un opposant. Man loolu laa jàpp, ce n'est que de la pure diversion, parce que am na ay priorités yu fi nekk fuuf yoo nga xamante ni moo ëpp solo gouvernement bi nekkuñu ci. Am na lu ñu doy sëkk mbubb ak grand mbubb nekkuñu ci, xanaa ñu bëgg a jàpp di arrêté li nga xamante ni moo nekk benn opposant. Alors sur ce, pour détourner le regard des Sénégalais wala boog pour détourner justement le regard de l'opposition, léegi ci loolu, au lieu opposition bi ñoom mën a focus ci li nga xam ne moo nekk dette cachée bi, mën ci gëstu xool boo xam dëggantaan mbir bi naka la demee. Léegi nag ñoom, wala pour mën a teg pression gouvernement, bu ko defee ñoom ñu fësal les rapports yi xamante ne nee nañu, wala les rapports yi nee nañu moo fësal dette cachée bi. Léegi nag opposition bi ñoom dañ ci woy taxaw ci li nga xam ne moo nekk la libération de Pape Malick Ndour. Day leen xool fii ba suba, li ngay dégg mooy Pape Malick Ndour convoqué nañ ko, Pape Malick Ndour audition nañ ko, Pape Malick Ndour devant les enquêteurs, day am mandat de dépôt wala dañ koy wala day garde à vue wala kañ leen at. Loolu rek ngay dégg. Actuellement nii créé nañ benn diversion pour bëgg nëbb li nga xamante ni si moo nekk di xew ci biir mi, pour détourner le regard des Sénégalais ci mbirum dette cachée bi nga xamante ni si c'est extrêmement important ñu leer ko ba xam dëgg la wala dëgg. Et là aussi dama gëm ni il est l'heure de la vérité pour ñu xam justement lan moo xew ci dette cachée bi. Alors sur ce, man damaa jàpp ne li nga xamante ni si moo am ba des mooy que ni Pape Malick Ndour dafa def des déclarations politiques. Damaa gëm ni war nañ ko mën a tontu politiquement, moo gën ñu day restreindre li nga xam ne moo nekk les libertés des personnes. Et là aussi ñu éviter di utiliser li nga xam ne moo nekk la justice ngir solde seen ay comptes wala ngir solde seen ay combat politique. Te lii moo nekk li nga xam ne doon ko doon kaas ci nguur gu Macky Sall. Nañu wax ni Macky Sall dafa jël justice boo dafa def instrumentalisation de la justice, dafa jël justice def ko un moyen de lutte politique pour liquider ses adversaires politiques. Et là aussi, bon, je pense que li nga xamante ni si moo nekk di xew, bu dul moom tamit nuru na ko. Et je pense que ce régime là ñëpp waroon a def instrumentalisation de la justice, moom des le régime de Pastef, parce que ku ne gis na ñoom contentieux yi nga xamante ne jaar nañ ko fi ak justice, ku ne gis na déboire judiciaire yi nga xamante ni si am nañ ko fi. Kon je pense que li gënoon mooy que ni Pape Malick Ndour, li nga xamante ni wax nañ ko, ñu tontu ko ci contexte bi nga xamante ni wax na ko, moo gën ñu di ko dramatiser. Et là aussi li gën ci Sénégal mooy que ni ñu dédramatiser li nga xam ne moo nekk les faits, jël mbir mi yóbbu ko ci contexte boo xamante ni c'est apaisé, ñu avancer, focus ci li nga xam ne moo nekk l'essentiel, mooy soulager la souffrance des Sénégalais, au lieu ñu ba fee nekk des restreindre liberté. Mais nag du ñu bett bu fekkente ni si moom le premier ministre moom moo toog Moo wax ne dëkk yi développé yëpp ci ëpp dañoo restreindre li nga xam ne moo liberté, moo nekk seen ay liberté. Mais dëkk yooyu noonu, c'est pas le Sénégal, parce que Sénégal, c'est une grande démocratie bu nga xamante ni si dañoo yàgg respecter la liberté des uns et des autres. Kon bu ñu fekk rek kenn wax li nga xamante ni moo nekk xalaatam. Si vous cherchez à arrêter ou à emprisonner un opposant, faites-le. En tout cas, bu fekkente ni si dëgg na jàpp ne aussi jàpp Pape Malick Ndour bokk na seen bilan, jàpp Pape Malick Ndour dina satisfaire li nga xam ne moo nekk seen clientèle politique, jàpp Pape Malick Ndour dina satisfaire li nga xam moo nekk seen ay militants wala seen ay partisans, faites-le, def leen lu leen neex, dëkk bi yéen a ko yor. Mais nag 2029 arrive te soreetul, yàggatul. Sénégalais ñoo ngi fi et j'ai toujours dit que ne le peuple sénégalais est très mature. Te gis nga bis bu ñu demee ci urne yi, dinañ xam justement lan la ñuy voté. Mais nag bu ñu toogee waa Diouf Bodian mu ne ñoom leen gën a yitteel dëggantaan mooy un bilan immatériel. Kon yéen daal, bu ñu leen déggee, day mel ni Sénégal li ñu dund, li nekk yéen seen yoon nekkul, li jëntuwu leen ko. Leen yitteel dëggantaan mooy que ni fexee jàpp nit ñi que ni opposition yi ñoom ñoo fi, waa APR ñoom ñoo fi sàcc, ñoo rey nit ñi. Kon kut ko kut dañ leen di tëj. Mooy li Amadou Ba waxoon rek, mu ni bu ñu ñëwee jël réew mi tamit, yéen ñëpp ay jàpp tëj leen, li ngeen fi def lépp di ngeen ko fay jëpp lañuy tëj. Alors naka ngeen mën a accuser nit dafa sàcc wala dafa rey nit, ba léegi mënagu leen teg ay preuves? Depuis 2014 ba léegi, vous accusez des gens, ngeen di ternir seen ay image, di leen diaboliser, di leen jël, di leen dóor ci kaw Sénégalais, ba léegi ni mënagu leen am justement des preuves concrètes pour teg ko ci kaw table. Raison pour laquelle ñu leen di laaj ay rapport, ba léegi ni mënagu leen ko ñëw. Loolu dinaa ci ñëw nu mu gën a yaatoo. Mais man damaa jàpp l'affaire de Pape Malick Ndour, gisuma fi lu jar ñu di ko dramatiser, gisuma fi jar aussi ñu di ko jël yenn ko def ko tout en plat bay réclamer leen moo nekk la tête de Pape Malick Ndour. Mais comme des simples militants ñu réclamer la tête de quelqu'un, ñu jël ko jox ko ko, ñu réclamer la limogeage de Ousmane Diagne, ñu limoge ko. Tey bu ñu gisee des ministres, des DG, des députés toog di réclamer la tête de Pape Malick Ndour, man damaa gëm ni loolu mën nañ ko am gratuitement. Mais nag entre temps, comme wóolu nañ ko, ñu ngi koy déglu, lañ xaar ba justement Pape Malick ban contexte la ñu waxee. Man nag, je suis journaliste, du ma décortiquer waxu Pape Malick Ndour. D'ailleurs aw ma sax droit naan Pape Malick Ndour nii la bëggoon waxee wala nee la bëggoon waxee. Du ma décortiquer kàddu jàmm parce que jumte mën na ma cee fekk. Waaye man li ma dégg mu wax ko, dégguma ci mu wax li nga xam ne moo nekk soulèvement populaire, dégguma ci mu wax li nga xam ne moo nekk appel à l'insurrection, dégguma aussi mu wax coup d'état. Kon dama jàpp bu ne force vive de la nation, peut-être mooy ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ëmb société civile, ñi nga xamante ni si ñoo ëmb les partis politiques, ñi nga xamante ni si ñoo nekk peut-être les voix discordantes, peut-être ñoom ñëpp ñu booloo fexe ba jëli fi régime bi. Et je pense que ku nekk opposition, li la gënal mooy nga deg say plan ba jëli fi nga xamante ni si moo nekk au pouvoir, que soit da ngay am moyen boo ko jaar wala feneen foo koy jaar. Et je pense que c'est en politique, yéen homme politique di ngeen di defante, mooy que ni tout est possible en politique comme en guerre, noonu ngeen koy waxee, tout est possible. Léegi dans une démocratie comme le Sénégal, kenn d'accord fi li nga xamante moo coup d'état te kenn nangu ko. Te man dama gëm ni comme loolu amu fi woon ci jamono ji nga xamante ni yéen nekk ngeen opposition, moom de lu ne def ngeen ko fi, ay nit ñàkk nañ fi seen bakkan, ñi ñàkk fi seen ay liggéey, ngeen woote fi appel à l'insurrection, loolu lépp xew na fi te teew dañoo am ci ay élection apaisée. Man gëm naa ni kon du Pape Malick Ndour moom moo fi woote li nga moo nekk soulèvement populaire, wala du Pape Malick Ndour moom moo fi mën a wax lu yëngal li nga xam ne moo nekk gouvernement bi. Déjà Pape Malick, boo en le voyant da nga xam ne kii du nit boo xamante ni si bu violent la. Vraiment, bu ñu waxante dëgg rek, nekkul nit bu violent. Kon je pense que du moom moo fi woote li nga xam ne moo nekk violence ci dëkk bi. Appel à l'insurrection, bu ñu ko toppee, kenn rek lañ ko fi topp ci dëkk bi, kenn, parce que moom moo fi waxoon gatsa gatsa mortel combat. Man dama xam ne ci dëkk bi Sénégal fi nii, gisuma fi kenn, du opposant, du ko nekk ci pouvoir bi, ku ñu war a toppee appel à l'insurrection ku dul votre leader, bu ñu ko tegee ci yoon rek. Bu fi loolu lépp xewee rek, man damaa gëm ne dëkk bi ci indi jàmm, li koy apaiser moom moo gën ñu bëgg a jàpp des débats politiques, nekk ci bëgg a langaamir ci politique ak justice ba fàtte li nga xam ne moo nekk les priorités du Sénégal. En voyant ce régime là, da ngay jàpp ne sax ñoom actuellement li leen ñor du Sénégal, mais li leen ñor mooy jàpp tous les opposants, tëj li ñu ko si. Bu ko defee ñu daal di mën a dérouler seen programme, bu ko defee ñu mën a def li nga xamante ni si moom la ñu bëgg a def. Bu dee parti état bi ngeen di prôné, c'est trop, c'est trop dangereux. Benn Sénégalais gëwma da ko nangu. Li am nag day nuru li nga moo nekk benn dictature rampante, voire même benn dictature boo xamante ni si dafa taxaw. Et je pense que là aussi les Sénégalais duñ ko nangu, bëgguñu ko. Te liñ leen di woo mooy jaamu, ñu fexe apaiser li nga xam ne moo nekk le débat, Ñu apaiser li nga xam ne moo nekk le landerneau politique, fexe jàmm ci réew mi, parce que là aussi jàpp Pape Malick Ndour tëj ko tamit yokkul dara ci Sénégalais, ñoŋalul dund Sénégalais, feesalul poos yi, feesalul biir yi. Et je pense qu'il faut justement ñu dem ci li nga xamante ni si moo nekk les priorités sont ailleurs, ngeen taxaw ci bañ fee nekk di jël juste di ko instrumentaliser wala di ko def un outil de lutte politique ci loo nga xamante ni si dañ ko doon bañ au temps de Macky Sall.